Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy fàttaliwante muy Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Tey ñu ngi ñëw ci beneen ñaan boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ko wax Yàlla goreel la ci safara. Kon ñaan gi dañ koy wax ñeenti yoon. Mooy allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshik wa malaikataka wa jamiica xalqik annaka anta allahu la ilaha illa ant waxdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Loolu mooy lan? Mooy allahuma yow Yàlla, inni man day asbaxtu xëy naa, ushhiduka di la seedeloo, wa ushhidu di seedeloo it xamalata arshika malaaka yi nga xam ne ñoo yenu sa arsh, waaye di seedeloo it wa malaikataka ak mboolem sa malaaka yi, waaye wa jamia xalqik ak mboolem sa mbindeef yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di seedeloo annaka naka yow, anta yow, allahu yaay Yàlla, laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di lor, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu ga di lor, illa anta ndare yow, waxdaka yow dong, laa sharika laka amoo bokkaale, wa anna Muhammadan maa ngi leen di seedeloo it ne Muhammad abduka sa jaam la, wa rasuluka sa ndaw la. Kon ñu baamu ko: allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikataka wa jamiica xalqik annaka anta allahu laa ilaha illa ant waxdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Ñeenti yoon lañ koy wax soo xëyee ak soo gontee ñeenti yoon.